Groupe waxambaane yi ngeen di seen, ñu yor seeni bant, seeni jaasi ak seeni peel, armeer ya lañuy jubali. Ndax dafa amoon benn góor gu dëkkoon sa koñ ba, ñu jàppoon ni boroom ñaari tur yi la. Góor googu moo wàcc liggéey, doomam dem di ko denc. Ñu ñëw ni ko sa wayjur boroom ñaari tur yi la, fii doo ko fi dence. Waaye mbokk yi, ba coow li bare, dafa am benn góor gu ñëw xamal leen ni moom boroom ñaari tur yi la woon. Ba mu waxee ay waxam, mbooloo bi dañoo nangu ñu denc paa bi ci biir armeer yi. Waaw, loolu doy na waar de. Xel baa nangu na ko. Dangeen a bëgg a xam nu mu demee. Toppal histoire bi ba mu jeex, ndax lépp ay jàngat la. Te bul fàttee abonné pour yokk ma doole. Asalaamaaleykum, gannaaw ba ma la nuyoo, maa ngi lay ziar, di la bégee, di la wax dalal jàmm ci sama seen bi Story Assane. Paa bi mi ngi tudd Gorgui Samb, nekkoon milliardaire, baax, yaru, tabe. Foo ko fekk ma ngay maslaa ak ay dëkkandoom, di leen dimbali, di leen jàppale saa su ne. Yoroon ñaari doom, kenn ku góor ak ku jigéen. Ku góor ki turam di Suleymaan, moo nekkoon taawam. Ku jigéen ki ñu koy woowee Maymuna. Mu amoon soxna su baax, soxna si turam di Fatima. Foo leen fekk dan daan toog di waxtaan, di kaf, di ree. Seen kër neexoon lool. Mu leen daan yedd saa su ne. Soxnaam si Fatima nekk soxna su baax, ku déggaloon jëkkëram, bëgg ko lool, amoon kersa, amoon respect, fonkoon dëkkandoo yi, daan yedd ay doomam saa su ne. Suleymaan di taawam, nekkoon moom tamit ku nu yar, amoon kersa, amoon fulla. Foo ko fekk ci kër gi la daan nekk, ci ay wetu waajuram, daan toog di waxtaan. Rakkam di Maymuna nekkoon xale bu bari kersa, du siggi sax xool nit, yaru woon lool. Saa su ne kii di góor gi Sàmbu da daan maslaa ak dëkkandoo yi, di xool ci lu nu nekk. Dëkkandoo yi tamit bëggoon ko, fonk ko, joxoon ko respect. Saa su rombe ñéppay kontaan, di taxaw di waxtaan ak moom, ñuy jàmm sante. Seen dëkkandoo yi kontaan ci moom lool. Dëkkeen bi tamit neexoon, bari woon jàmm. Góor gi Sàmbu su mësaan di doxantu ba yem ci soxna su yor lu diis, fu mu jaar dana la jàppale ba fa nga jëm. Baaxoon lool ndeysaan. Yenn saay da daan dem ci gox yi gën a reculé, di fa maye xaalis, di leen jàppale, di leen dimbali. Daan ko def te Yàlla rekk tax. Ba saa su ne noonu la daan dundee ak dëkkandoo yi, di leen dimbali, di leen jàppale te Yàlla rekk tax. Yoroon sociétéem, daan waxtaan ak ay employéem, di leen déglu, di leen di demander ay conseil, donte des fois sax dina ko xam. Mu nekkoon góor gu wàcce boppam ndeysaan, baaxoon, tabe lool, di leen encadré saa su ne. Ñoom tamit ñu bëggoon ko, naw ko, daan jàngee ci moom ndeysaan. Mu nekk góor gu baax. Saa su ne ña nga daan toog seen kër di waxtaan saa su ne, di kaf, di ree, mu leen di yedd. Kër gi neexoon lool. Mu bëggoon soxnaam torop. Góor gi Sàmb fu dimanche masaana jot, day dajale njaboot gi, toog ak ñoom, jox leen ku ci nekk ay document, ñu xool société bi, xool bilan semaine bi. Noonu la daan dëkke semaine bu jot ak ñoom ndeysaan. Soxnaam si saa su ne ma ngay waxtaan ak dëkkandoo yi, di kaf ak ñoom, di reetaan. Dëkkandoo yi joxoon ko respect bu mat sëkk. Waaye ñu dem ba ay jamono, dëkk bi ñaar ñoo romb rekk yaa ngi leen di seen ñuy déyante. Mu mel ni dafa am benn xibaar buy jàll ci koñ bi. Saa su ne nit ñaa ngay taxaw di déyante, di waxtaan. Mu mel ni am na luy ruumandaat ci suuf.
Lan moo war a xew foofu? Waaye kii di Suleymaan moom mu am bés mu génn di dem, noonu la gisee ay nit di taxaw di déyante di waxtaan, ñii naan noppileet, doom jaa ngi ñëw, noppileet, doom jaa ngi ñëw. Kii naan waaw, moom la, moom la, moom la papaam nekk lii, moom la papaam. Waaye yeggalewul seen kàddu. Suleymaan ma nga jaaxle naan waa ñii lan la ñuy déyante, te man sama turu papa sax laa fi dégg, lii ba jàmm la. Jaaxle boobu dal Suleymaan moo dal rakkam ji di Maymuna, ndax moom tamit dafa jóge boutique romb ay groupe yu jigéen di wax. Ba mu ñëwee ña ngay joxoñ ñii di déyante, man sa dégg turu papaam, indil góor gi Sàmbu, yóbbul góor gi Sàmbu. Mu jaaxle lool nag, ma ngay jooy, ndax moom dafa nekkoon nit ku gaaw a jooy, bari kersa. Boo ko xoolee xool bu metti sax wala xool bu yàgg sax, mu daldi sëgg rus ndeysaan. Noonu la kii di Maymuna ñibbee këram jaaxle lool. Si lanu ñëwee seen kër toog ak seen papa ak kii di Fatima di seen yaay, ña nga jaaxle di poser la question: lan moo xew waa koñ bi? Lan la ni ruuma ndaak yan rumeur la waa koñ bi dégg ba di leen ko xoolee? Jaaxle nan lool nag ndeysaan. Ba kii di góor gi Sàmb mi ngi naan leen: sama doom, dan leen, xam naa jàmm la rek, jàmm mooy umpe. Waa koñ bi de baax laa xam ci ñoom ak respect, bëgg nañ ma lool, bëgg samay njaboot. Si la Suleymaan ni ko: papa, waaye lii am na nu mu demee de papa, mësuñu maa xoole bët yu mel nii, su may romb danu may joxoñ ñii di déyante. Si la ko rakkam jii di Maymuna daa di feelu ni ko: waaw papa, noonu la demee, dan ñuy joxoñ yenn saa yi ñu ñuy déyante, duma xam sax papa lan moo xew. Seen yaay si la yëkkatee kàddu, moom mii di Fatima, ni leen: dal leen, jàmm la rek, waa koñ bi xam naa dañoo dikkale rek wala mu am nu mu demee, waaye jàmm la. Yéen ñii ku si nekk xam ngeen ni defoo leen dara, kon kay alhamdulillah, nanu sant Yàlla. Waaye saa su ne affaire baa ngi gën a yokku de. Noonu lañu toogee seen saal, jaaxle lool nag, jàppoon seen njàmbur, ña ngi réfléchir di xool lan moo waral lu na mel, lu waral waa koñ bi di leen joxe ba dem sax di leen éviter. Jaaxle nan nag. Si la kii di Suleymaan ni moom nu mu def rek dina xam lan moo xew. Papa si la ko waxe ni ko: Suleymaan, man xam naa sa tempérament, baax nga lool, waaye danga gaaw a tàng, dalal rek. Mu ni ko: papa, fu ma jaar dinaa xam lii lan moo xew, balaa suba dinaa la indil information bi. Yaa mi ngi naan ko: tey nga déglu sa papa, déglul sa papa, déglul sa papa Suleymaan, yow kañ nga mel nii, wàcceel sa tempérament. Mu ni ko: yaay, fu ma jaar dinaa xam lan moo xew. Suleymaan décidé na pour xam waa koñ bi lan la ñuy déyantee. Suleymaan xëy na bés dem sa koñ ba, fekk ay groupe xale yu góor, daal leen di laaj lan moo xew, lan la ñuy waxtaanee. Si la ko xale yu góor yi tontoo ni ko: danga bëgg a xam lan moo xew? Sa papa, demal laaj ko fan la jëlee milliardaire yii mu yor. Si la Suleymaan ni leen: est-ce que du ngeen wax mu leer ma xam li ngeen bëgg a wax? Ñu ne ko: danga bëgg a xam nu mu demee, danga bëgg a xam lan moo xew. Yow gis nga sa baay, sa baay moom góor jigéen la, sa baay góor jigéen la. Laa ilaha illallah. Rek Suleymaan daa di ŋaa, xulli bëri, tiit, ni leen: yéen lan ngeen di wax nii? Yéen sama papa ngeen di wax, lan ngeen di wax nii? Daa di tiit, xulli bët yi, xamatul fan la nekk, jaaxle lool. Si noonu la dawee pour ñibbi kër.
Ndeysaan, mu dem ba sa yoon ba dajeek ñeneen ñu naan ko sa papa góor jigéen la, sa papa boroom ñaari tur yi la. Suleymaan noonu la songee quelque ña fa nekkoon di xeex ak ñoom, ña ngi koy àtte. Ñeneen ña sa ginnaaw ña nga doon filmer pour lu nu yóbbu YouTube, lu nu yóbbu TikTok, comme li xew ci jamono tey jii. Ndeysaan, mu sonnoon lool. Si la ñibbisee sa këram, ànd ak mer, ñàngal, jaxle, meroon lool, daldi jubali sa saal ba. Fa la fekk kii di Maymuna di rakkam, ni ko: "Ane sama papa? Ane sama papa?" Maymuna nee na ko: "Waa Suleymaan, lan moo xew? Yow kañ nga mel nii? Yaa ngi may tiita." Mu ni ko: "Waa koñ bi lenn la ñuy jëwee ndekete, muy nee nan sama papa góor jigéen la. Loolu la waa koñ bi wax. Ana sama papa?" Mu ni ko: "Sama papa ma ngi si saal ba sa kaw. Suleymaan, yow looy wax nii? Lan ngay wax nii?" Mu ni ko: "Nan dem sa kaw, nan dem." Ña ngay jubali sa saal ba sa kaw, ànd ak mer ak jaaxle. Ndeysaan, si lanu yeggee sa saal ba, taxaw di xool seen papa, daa di nuyoo. Góor gi Sàmb ni leen: "Waar yéen, lu ngeen di taxaw? Kañ ngeen mel nii? Kañ ngeen daan ñëw rek di taxaw di ñu xool?" Fatima mi ngi naan leen: "Waaye yéen moom tey xanaa da ngeen a jël ay rabi pees? Lan moo xew? Jege si leen, ñëw leen toog, wala di ngeen a soxla seen papa?" Si noonu ñu daal di jege si kii di Suleymaan, ni: "Papa, papa, amoo loo ñuy nëbb? Papa, est-ce que amoo loo ñuy nëbb?" Góor gi Sàmb ni ko: "Doom, man de musuma leen a nëbb dara. Dëgg rek laa leen di wax. Lu mu metti metti, dëgg laa leen masa wax. Lan moo xew?" Suleymaan ni ko: "Papa, waa koñ bi de lenn rek lan ñu doon jëwee, muy nga baal ma ci kàddu bi, mais nee nan yow boroom ñaari tur yi nga rek." Fatima daldi xuli bëri, tiit, ni: "Yow Suleymaan, looy wax nii?" Mu ni ko: "Du samay wax, waxu waa koñ bi la." Kee di Maymuna ma ngay jooy rek, jaaxle. Góor gi Sàmb ni leen: "Yéen samay doom, maa leen yar fa mu leen war a yare. Lu ngeen xam maa leen ko xamal. Dugal naa leen daara ngeen mokkal alxuraan, ma dugal leen école ngeen jàng bokk ci nekk yaa ngi ak say diplôme. Yow Fatima, yaa ngi université, te li nga am lépp maa la ko jox, maa la dugal école, fayal la lépp. Yow Souleymane, yow sa entreprise bi daanaka man li ma fay teg sama tànk bariwul, yow yaa fay nekk saa su ne. Est-ce que li nit ñi di wax da ngeen koo gëm?" Si la Maymuna ni: "Papa, man gëwuma ko de. Papa, man yow laa am. Li ñii di wax, papa, man concerné wu ma, man xam naa la." Souleymane daal di sëgg bopp bi ni: "Papa, maa ngi jégal, waaye wax bi moo ma jëlee kaw. Wax ji dafa rëy, te xam nga li ñépp wax mooy dëgg, parce que Olof Njaay loolu la daan wax, waaye gëm naa ni kon loolu du dëgg. Papa, maa ngi tuub." Si la seen papa ni leen: "Waa baax na, dem leen yegg ci biir." Bi xale yi demee, kii du góor gi Sàmb jàkkaarloog soxna si ni ko: "Fatima sama soxna, li xale yi indi comme information, est-ce que danga koo gëm?" Fatima ni ko: "Sama sang, sama nijaay, xam nga ni jegewuma sax di gëm lii. Man yaa ma yar, yow rekk laa xam, mosoo maa nëbbu dara, te yow doo kuy nëbbu sax. Loo xam wax nga. Dafa fekk ni lii daf ma jële kaw rek, daan may tiita, parce que xalaatuma woon ni waa koñ bi dinañ la dëkkal fii, waaye Yàlla baax na." Ndeysaan, góor gi Sàmb.
Daa di jàpp ñaari loxoom ni ko: "Yow, réccuwuma li nga nekkee sama soxna. Jigéen gu baax nga, gërëm naa la, sant naa la, yal na la sunu Borom fay sa xol." Ndeysaan, ba mu demee, mu des fa moom dongu, jaaxle, waaru, parce que mi ngi soog a am tuuma gu rëy gu dal ci kawam. Xamul nu muy def. Ma ngay wax ci xelam naanu: "Man, lan moo xew? Lan moo ma taqe ak borom ñaari turi ba ñu may tuumaal lu mel ni? Waaye sunu Borom gis na lépp. Maa ngi sant Yàlla." Maymuna noonu la duggee sa néegam, tëjoon buntam, di jooy rek. Ma ngay jooy, rangooñ yi di sotteeku, muy xalaat wax ju ñaaw jëw waa koñ ba teg ci deru papaam. Muy jooy rek. Kee di Suleymaan, waxi noppi, ma nga tëju woon sa néegam di jooy, rangooñ yaa ngay sotti, mënatul, tuuma bi moo rëy, muy jooy rek. Góor gi Sàmbu mi nga xamante ni su daan doxantu, ñéppay ñëw di ko nuyu, di kaf ak moom, di ko ziyaare, di reetaan, daan ko bégee, bëggoon ko lool. Léegi su rombee, ñéppoo koy dummóoyu, di ko joxoñ, ñii di ko jëw. Mu sëggoon jàpp njàmburam, xamul nan lay def, waaye mi ngi bàyyi lépp ci loxo sunu Borom. Kee di Maymuna, heure bu demee université, bëggoon waxtaan ak ay xaritu étudiant, noonu lañ koy ñàkkalee kersa, ni ko: "Yow, jóge fi, bu ñu yàq, ñu nawlawun la, génnal fii, demal, yow sa papa boroom ñaari tur yi la, ñun ak yow c'est fini." Noonu la daan jooyee, ndeysaan, triste, amoon lu ko naqari lool. Bu yegsee këram, tëju di jooy, di jooy, jooy ba xolam sedd. Yaay ja su musaana dem marché di ndugg, kenn du ko faale. Day seetlu ni ñépp moom la ñuy xool, di ko joxoñ, di ko jëw. Waaye mu nekkoon soxna su dal, soxna soo xamante ni du tontu kenn. Lu ko waay wax, mu bàyyi la ak Yàlla, jënd jëndam, maandu, noppi, daldi dem demam. Taawam bii di Suleymaan moom xeex la nekkee ci koñ bi, ndax heure bu masaana romb, xale yu góor yi dañ ko daan tooñ, naan ko: "Sa papa boroom ñaari tur yi la, jënd leen koñ bi." Si lay xeexee ak ñoom, ñu song ko, dóor ko ba gaañ ko. Saa su ne ma nga daan xeex, di xeex rek. Lu ko waay wax, du la muñal, du la bàyyi ak Yàlla. Da daan xeex ak ñoom ak lu nu bare bari. Noonu lañ koy jàppe, dóor ko dóor ba mu sonn, daa di dem bàyyi ko fa. Nit ñi di ko fa romb, di ko joxoñ, kenn du ko yëkkati, kenn du ko wax massa. Mu jaaxle lool, ndeysaan. Góor gi Sàmb noonu la dajale ay doomam, toog ak ñoom sa saal ba. Sa la yëkkatee kàddu ni leen: "Yéen samay doom, yéen samay doom, leen rek laa leen di sant: lekk leen, naan leen, nelaw leen ba yandoor. Dama bëgg ngeen xam ni as gor yàgg nañ koo tuumaal. Tuuma njëkkul ci man te du mujj ci man. Est-ce que xam ngeen ni yenent yu bari tuumal nañ leen? Xool leen ci yenent Yàlla Yusuf, fii leen ko tuumaal ba dugal ko prison. Man mii ab jaam kese la, ab jaam dong la. Bun ma tuumalee, Yàlla baax na. Dama bëgg ngeen xam ni seen papa nekkul nit ku bon. Loolu rek laa bëgg ngeen xam ko." Suleymaan mi ngi naan: "Papa, ñun xam nan ni yow doo nit ku bon. Ñun xam nan la bu baax, yaa ñu yar.
Waaye lii dafa neexul ci xol. Heure bu ma rombee ñu ni ma sa papa boroom ñaari tur yi la. Waaye Yàlla baax na. Fatima moom tamit mi ngi naan: "Papa, man est-ce que du ma arrêté jàng bi? Papa, fu ma romb ñi ngi may joxoñ di ma xool. Samay xarit ya ma daan àndal université, kenn buggul wax ak man, kenn buggul xam ma. Te papa, lool metti na." Góor gi Sàmb mi ngi naan leen: "Muñ leen, lu waay muñ mu jeex, Yàlla baax na." Ah mbokk yi, góor gi Sàmb mi daan muñ loo njabootam, góor gi Sàmb mi dëgëroon, góor gi Sàmb mi nga xamante ni saa su ne moo daan delloo si ay njabootam te naan muñ leen. Góor gi Sàmb moom moo dëdd feebar. Wax ju ñaaw ji muñ na ko ba sonn, ba mu jural ko ay feebar. Ci noonu la tëddee feebar. Soxnaam si nekkoon ci wetam di ko jàppale. Feebar bi dem ba commencé ko dominer, mu jeex tàkk. Soxnaam si foo ko fekk ma nga nekk sa wetam di jooy rek. Góor gi Sàmb mi ngi koy xamal naan ko: "Noppil Fatima, bugguma gis say rangool. Fatima, bul jooy. Bu la fi xale yi fekki ngay jooy, lan ngay wax? Noppil, man sa jëkkër gërëm naa la, man sa jëkkër ñaanal naa la, jàmm rek ngay am, incha Allah." Waaye feebar baa ngi koy gën a man. Noonu la dajale ay njabootam pour waxtaan ak ñoom. Góor gi Sàmb si la yëkkatee kàddu ni: "Yéen samay njaboot, dama bëgg ngeen xam ni dee laa gën a jege ko dund. Kullu nafsin zalixatil mawt, bakkan bu ñam dund day ñam dee. Maa ngi gis sama dee, te lenn laa leen bëgg a dénk: bis bu ma faatoo, na ngeen ma denc ci koñ ba ma dëkk. Bu leen sonal ñi nga xamante ni ñoo ma war a jullee. Bu leen ma yóbbu fu sori. Suuf sépp benn la, armeer yépp benn la. Su ma waree texe ci armeer bi, fa laa war a texe. Su ma waree mbugal ci armeer bi, fa lan may mbugale. Sunu borom mooy borom yërmande. Fu ngeen ma denc rek baax na, waaye bu ma sañoon ngeen denc ma fi ma dëkk, ndax armeer yépp benn la. Buñ la waree mbugal ci armeer buñ la mën a yóbbu, sa mbugal dana la fa fekk ci kàttanu borom bi. Maa ngi leen di dénka lenn: na ngeen jàppalante, na ngeen bëggante, dee leen dimbali ku ngeen tane, na ngeen di jéggale. Waa koñ bi, dama bëgg ngeen jéggal ñoom ñépp. Lu leen waay wax ci lu ñaaw, na ngeen leen jéggal. Te yow mii di Suleymaan, na nga bàyyi sa xeexi, del muñ. Maymuna, yow tamit, yar gi ma def ci yow, fulla gi ma def ci yow, jom gi ma def ci yow, bu mu deñ mukk. Na nga am fulla, bul ma mës a jëw sama ginnaaw. Na nga déggal sa yaay, déggal sa mag, xam ni ñoom ñoo fi sa kilifa. Ndeysaan Maymuna ma ngay jooy te naan: "Papa, papa, bàyyi li ngay wax. Papa, demego. Papa, man yow laa xam. Papa, boo demee man nan laay def? Papa, papa, demego. Papa, bul wax lii, man yow laa xam." Ndeysaan góor gi Sàmb mi ngi naan ko: "Doom, doom, ñéppay dem, dig ma fekk si, waaye yal na yéex." Fatima soxnaam si ma ngay jooy rek naan ko: "Ndijaay, ndijaay, feebar ak dee wuute na, dangay gudd fan." Mi ngi naan ko: "Sama soxna Fatima, Fatima, man gërëm naa la, waaye sama heure jot na. Na ngeen jàppalante, yéen ñii di samay doom, fonk leen seen yaay ji. Gërëm naa ko, sant naa ko." Ndeysaan sa noonu sa guddi sa si la kii di góor gi Sàmbu wuyu ji boroomam. Ña nga nekkoon sa néeg ba triste di jooy, amoon lu leen naqari lool. Ba nu xëyee sa ëllëg sa.
Xibaar ba jolli na, ña nga nekkoon sa armeer ya fas yéene denc kii di góor gi Sàmbu. Waaye ci jamono jooju ay nit ña nga doon jàllale lii di information bi di góor gi Sàmb mi génn àdduna, te ñu jàpp ni moom boroom ñaari tur yi la. Ku ci nekk yaa ngi naan: "Kaay leen daw armeer ya, góor gi Sàmb moo faatu, nan leen dem, kenn du ko fi suule." Ndeysaan, foo xool rek ña ngi koy waxtaane, naan leen: "Jóg leen ñu dem, duñ ko fi suule, duñ ko nangu, ab boroom ñaari tur kenn du ko fi dencee." Si noonu ñoom ñépp ña ngay gurubo di daw di jubali feesi armeer ya. Foo xool rek ay groupe xale yu góor yoroon ay yat, ay marto, ay jaasi, peel, di daw di jubali sa armeer ya, ndax bu kune ñu denc fa kii di góor gi Sàmbo. Si lañu yegsee sa armeer ya, fekkoon kii di Suleymaan nekkoon di bëgga denc waajuram bu góor bi génn àdduna. Si la ni ko: "Doo ko fi dence, kii kenn du ko fi suule. Yaa xam nooy def, nanga ko taal wala nga sànni ko, waaye kii kenn du ko fi dencee." Mu jaaxle woon lool nag, taxaw di waxtaan ak ñoom, ni leen: "Yéen, sama wayjur faatu ma koy denc, lu tax ngeen duma ko fi denc?" Ñu ni ko: "Kii boroom ñaari tur yi la te kenn du ko fi suul. Fi ñi fi tëdd ñii du boroom ñaari tur, te ñun lii suñuy maam musuñu ko nangu, kon ñun ñii duñ ko fi nangoo." Suleymaan ma nga jaaxle tërës, naan leen: "Du ngeen ma bàyyi ma suul sama wayjur? Man xam naa kii du boroom ñaari tur yi, yéen a ngi koy tooñ." Ñi ngi naan ko: "Sunu yoon nekku si, en tout cas doo ko fi suule." Ndeysaan, coow la bëri na. Ñi ngi naan ko: "Gis nga kii, boo ko fi suulee, gis nga yow tey doo génn si armeer yi. Yow, yéen ñaar leen suulaale, yéen ñaar leen suulaale." Coow li bëri lool. Si noonu lañu jekki-jekkee rek daldi seen ñaari oto yuy ñëw di jubali sa biir armeer ya. Ña nga taxawoon di xool, jaaxle lool, ndax mësuñoo gis lu mel nii. Oto ba ñëw na ba jege si. Si la kenn ka nekkoon sa biir oto ba, nekkoon patron bi, daldi wàcc, daldi leen di nuyu, ni leen: "Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Laam. Seen coow lii moo ma fi indi, ndax fekk na ma ba fa may liggéeyee. Si noonu laa jële sama oto. Dama bëgg nag ngeen déglu ma bu baax a baax. Man mii di Laam, tolloon na ay jamono boroom ñaari tur laa woon." Waaw rekk, mbooloo mi xulleeku di xoolante seen biir, jaaxle lool, waaru. Si leen ni tekk nag di ko bàyyi mu continuer. Laam si leen leen xamale ni leen: waaw, moom boroom ñaari tur la woon, waaye nekkatu ko, ndax góor gi tëdd moo ko ci jëlee. Góor gi tëdd nit ku baax moo ngi nii, wàlliwu moo tëdd fii. Gaay di xulleeku. Ci la commencé di expliquer ni leen dafa amoon benn jamono ma nekkoon ci baar, màndi ba xawma fu may nekk. Góor gi ci la ñëwee toog di waxtaan ak man. Waxtaan yim doon waxtaan ak man neex lool, ndax waxtaan yooyu laa bëgg di dégg, ndax dafa nekk wax joo xamante ni moo ma daan dundal. Mu mel ni paa bi li may dund lay dund. Si laa ko ni ko kaa ñu dem ci biir sàmbur ya. Si lanu demee sa sàmbur ba. Ban fa demee, góor gi di góor gi Sàmbu, maa ngi naan ko Waa père, loo tooge? Kaay, lal baa ngi nii. Si la paa bi yëkkatee kàddu ni ko: "Sama doom, dama bëgg nga déglu ma." Ma daa ni tekk di ko déglu. Mu ni ma: "Lan moo la jaral lii? Lan moo la jaral jëf-jëf ju ñaaw ji?" Ma ni ko: "Waa père, looy wax nii? Lan moo la fi indi? Dangay xutba wala?" Père bi daan ni ma: "Déglu ma ba ma pare." Ci la continuer di wax naan ma: "Lan moo la jaral lii? Alalu àdduna wala lan? Si yoon bi nga nekk baaxul, soo si deewee mun nga si tàbbee safara. Yoon bi nga nekk, sunu borom bugg ko. Est-ce que xam nga ni si yoon bi nga nekk, sunu borom si loolu la wëlbati woon suuf daat si alak ab dëkk? Dama bëgg nag nga génn si yoon bi ndax baaxul, te lii buñ la si jàppee après di nga toroxal say dëkkandoo, di nga toroxal say wayjur, ba ñi nga xamante ni dan na laa ndamoo, ñi nga xamante ni foo mësaana nekk ñu ñëw di waxtaan ak yow, jotaay buñ masa dem di tiitaru di naan xam nan la, say mbokk lan. Loolu noonu danga kaa bëgg a yàq ëllëg, ndax bis boo siiwee kenn du la nangoo xam. Di nga gàcceel say wayjur, gàcceel say am di jàmm, say xarit, te lii alalu àdduna jaru ko fi. Yàgg-yàgg dangay dem wuy ji sa borom. Kon bul jaay sa ngor. Gis nga, alal danga koy liggéey ci liggéey boo xamante ni dafa baax. Man nag, bu fekkee alal nga bëgg, mën naa la ko jox ba nga doyal, te Yàlla rekk tax nga defaraat sa dund." Gis nga, ba mu waxee kàddu googu, mu am lu ma marqué trop, ndax kenn mësul ñëw wax ma wax ju mel nii, kenn mësul toog ak man yedd ma. Waaye dafa fekk ni ñoom xamul ni man lii laa doon liggéey, xamul woon ni man borom ñaari tur yi laa. Waaye loolu mu jaaxal ma, ma daal di laaj paa bi: "Yow, nan nga def ba xam man borom ñaari tur yi laa?" Si la paa bi daal may xamale ni moom lii mission am la, am na ñoo xamante ni ñoo koy coordonné di ko wax ñan ñooy borom ñaari tur yi. Mu ni ko: "Yow, ni ma waxtaane ak yow noonu laa waxtaane say moroomi moroom, ba si lii jëlee naa leen ci, te après yow ñeneen lay doon, parce que ci loolu lay def saa su ne te kenn du si xam dara." Paa bi daat koy xamal ni ko: "Waaw, ñëwal ñu wàcc ñu dem sama oto, mun naa laa déposer sax, dinaa la déposer léegi suba na nga ñëw sama entreprise." Daat ko koy teetal: "Soo ñëwee dinaa la jox alal nga daal di def sa commerce, xool si looy def, waaye lii daal bugguma la fee gisaat. Jugal léegi ñu daal di dem, ma déposer la sax ndax guddi na." Sa ëllëg sa si la ñëwee sa bureau paa bi, toogoon di waxtaan ak moom. Paa bi si la yëkkatee benn 50 millions daal di ko koy jox, mu kontaan lool. Si la ko paa bi ni ko: "Lii nag yaa ko moom, joxuma la ngir nga yàq ko, dama la ko jox pour jàppale la nga liggéey si, man see employé yeneeni ndaw pour ñu mën a liggéey, ñu defar dëkk bi, wàññi ñàkkub xëyu ndaw yi. Te fii ak 6 mois dinaa ñëw xool, vérifier lan nga def." Mu daal di kontaan ni ko: "Père, yow na sa xel dal, na sa xel dal, incha Allah doo rus si man." Si noonu mu daal di ubbi palaasam di jaay ay yére, ay dàll de marque, amoon fula lool.
Palaas bi di dox. Ndeysaan, ba mu waxee loolu ba pare, nit ñépp ni tekk, kenn waxul, daldi waaru. Ndeysaan, amoon kersa, sànni woon paaka yeeg peel yeeg yépp, daldi jaaxle. Waaye ba mu daanalee kàddoom googu, dafa am benn waay ci biir mbooloo bi daldi taxaw, fas yéene yëkkati kàddu. Waa jooju mooy kan? Waa jooju ñu ngi koy woowee Laay. Si la yëkkatee kàddu ni leen: "Mbooloo mi, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen bàyyi ma xel ci li may wax. Te avant loolu, dama bëgg tamit na ngeen ma jéggal ci su ma ko waxee ba pare." Si leen ni ko: "Waxal, yow rek lañuy déglu." Mu ni: "Waa ji wax ba pare, man mas naa koo gis ci benn baar mu taxawoon ak Père Samb. Ni benn guddi la woon, ma doon doxantu, daldi seen góor gi Samb ak waa ji ci benn baar, ñi nga taxawoon di waxtaan. Te waa ji ñun ñépp xàmmee nan ko, xam nan ni boroom ñaari tur yi la. Ba ma ko gisee nag, ci laa tiit, comme que boroom ñaari tur yi la, ma teg ni góor gi Samb mi client la, ñoom ñaar ñoo yem. Ba ma xëyee nag, man mii maa répandre nouvelle bi, maa ko wax waa dëkk bi yépp, fépp ci gox yu sori sax dem naa fa, daldi wax ni kii di góor gi Samb boroom ñaari tur yi la. Man de loolu maa ko jëf." Si la commencé di jooy nag, di jooy, am lu ko metti, di réccu nouvelle bi nga xamante ni moom moo ko waxoon waa dëkk bi, daldi tuumaal kii di góor gi Samb. Ñépp nag daldi jaaxle, muy jooy naan leen: "Maa ngi jéggalu Suleymaan, jéggal ma Suleymaan, baal ma àq, man maa rey sa wayjur, man maa rey sa wayjur, jéggal ma." Si la Suleymaan ni ko: "Jooy yi indiwaatul sama papa. Gis ngeen, bu ngeen di wax, leen di wax loo xamante ni da leen a leer, bu leen mës a seede loo xamante ni fekke woo leen ko. Waaye jéggal naa la te Yàlla rekk tax." Après loolu, nit ñi daal di xam dëgg bi, commencé di waxtaan ak Suleymaan, di ko delloosi, di ko baalu àq, di ko masawu. Si lanu dencee góor gi Sàmb, toogoon di ko ñaanal sunu borom jéggal ko. Waaye noonu lañu jekki-jekkee rek daal di gis benn lumière génne sa bàmmeel ba, lumière boo xamante ni dafa mel ni góor gi Sàmb mii sunu borom dakaa gërëb, dafa mel ni góor gi Sàmb mii sunu borom dakaa fay jëfam, fay ko xolab. Ndeysaan, lumière bi di gën a yokku. Ñu tiitoon ndeysaan, waaye kii di doomam di Suleymaan ma nga kontaan, amoon mbégte, xam ne lii daal signe bu baax la, xam ne lii lu baax la. Waaye ñii di dëkkandoo yi ña ngay ñëw benn benn sa kër góor gi Sàmb di baalu àq. Ku ñëw ba dem, keneen ñëwaat di baalu àq. Ndeysaan, Fatima mi ngi naan leen: "Amul solo, jéggal nañ leen te Yàlla rekk tax." Ndeysaan, ku si nekk yaa ngi ñëw di jéggalu. Paa yi bu ñëwee daal di baalu àq ni: "Ñun de ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi tuub, bu ñu sañoon ngeen baal ñu àq, bu ñu sañoon ngeen jéggal ñu." Fatima ñi leen: "Jéggal naa leen te Yàlla rekk tax. Man lii jàll na, jàppatuma ko, naqar gi metti na lool, waaye jéggal nañ leen. Ndeysaan, bu leen am benn njàqare." Jamono di dox nag, kër gi commencé waat neex, ñuy kaf di ree, amaan mbégte.
Waaye dinañ toog di jikki-jikki seen xel di dem ci góor gi Sàmb, waaye mënul ñàkk, lii ci àdduna la bokk. Kii di Suleymaan léegi day génn sax di waxtaan ay xaritam, di kaf di ree, fàtte woon lépp li fi xewoon. Mbokk yi, fii la histoire bi jeexe. Ñu mun see jànge lu bari, lu ci mel ni seede loo xamante ni wóoru la, fekke woo ko. Nit bala nga wax loo xamante ni dafay lor sa moroom, nanga ko xool bu baax a baax, ndax tuumakat baaxul, dafa nekk loo xamante ni metti na lool. Dee leen seede loo xamante ni fekk ngeen ko wala leer na leen. Te it na ni delloosi suñuy xel sa Yàlla, na ni jëf jëf ju baax. Sunu borom bëggul borom ñaari tur, ndax dafa nekk loo xamante ni baaxul, ndax feebar yu bari moo koy indi. Na ni delloosi suñuy xel, bu nu alal tax ñuy jaay sunu ngor, bu alal tax ñuy jëf jëf ju ñaaw, ndax am na loo xamante ni bis bu feeñee di nga lor say mbokk, lor ñi nga xamante ni ñoom nga sekkal, mun nga lor sa soxna wala leneen lu mënta doon, mun nga ci yàq àdduna yu bare bari bari. Nan ci bàyyi xel, alal bum ñu jaral ñu jaay sunu ngor. Nani jëf jëf ju baax. Waajur yi, nan leen xoolaat, sàmm yi, nan leen xoolaat ni ni yare sunuy njaboot. Ab doom boo ko amee, bul ko bàyyi ci lu ko neex, del waxtaan ak moom saa su ne. Nanuy wax ak sunuy njaboot, di xool ci lu ñuy dugg, di xool seen fréquentation. Nan leen yar sa ba ni nekk xale, def ci ñoom diine, def ci ñoom lu baax, def ci ñoom ngor ak li nga xamante ni moom mooy muñ ak doylu, parce que nit su doyloo dina am loo xamante ni du su masa dugg. Mbokk yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Alhamdulillah ala kulli hal.
Bist.